للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu bàyyi xel ba léegi, ñu ngi si siyaar bi nga xam ne waa fédération Ahlu Xasida ñu ngi koy amal fii si kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. Jëm ji ngeen jàkkaarloo nag, sëñ Maam Thierno doon kenn si liggéey bi, di jëwriñ joo xam ne pëstéefam foo ko waaye takk rek romb na ko. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la, xanaa nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne dañ ñu koy baaxee rek si siyaar bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko si kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha, rawatina kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko si mbokk taalibe.
Jërëjëf, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te leen di sant ci liggéey bu kaw bi ngeen di defal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax a baax it, ndax cant gi dara weesu ko génn ci sëñ bi tam wax ñu genn kàddu goo xam ne rek doy na sëkk, mu ne li muy wax bu sañoon murit yëpp dégg ko, kon lu ko ñor la. La ca deseet mooy nekk gi nga xam ne nekkal nañ ko Sëñ Tuubaa ci xasiida yi, nu gën cee góorgóorlu, ndax sëriñ bi kat wax nanu ñëpp yi dégg, moo wax ne jar na dem jàngi ba am xam-xam ñëw nekkal Sëñ Tuubaa ci xasiida yi. Loola ku ne xam na ne ab joxañ la, ndax bu ko waxee mi ngi naan loo xam ne ab université la. Kon ku dégg wax ji da nga xam ne li muy waajal pour nit jug di ko defe ci réew yi, mi ngi koy def fii. Kon ku ci ne ci ñun na waajal loolu ci jëfal ci Sëñ Tuubaa, ndax liggéey bi foofu la. Liggéey bi fi mu nekk mooy université bi. Kenn ku ci nekk ci ñun wetti ci saw ñaq ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Jàng xasiida baax na lool, julli baax na lool, lépp baax, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa ci saw ñaq amul lu ko gën. Rawatina nag ñi nga xam ne Yàlla defal na leen tawfeex ñu nekkoon ci biir réewi tubaab yi. Ku fa nekkoon xam nga ne xasiida yi rek nga doon dund, ci nga dawoon làqatu. Képp koo xam ne tegoon nga fa sa tànk ca tegaat ko fii, xam nga ne ndimbalul Sëñ Tuubaa rek nga yaakaaroon ak tawfeexam ba génnaat ci lool yi. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan it saa borom bi nga xam ne dara tëwu ko, mu gën ñoo nar rek nargan ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñu bañ ko génn. Ñu ngi sant bu baax a baax waa Espagne yëpp ci turu jëwrin sëñ Mbacke Ndiaye. Ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa lu ci dëng rek te des ci rek, sëñ Mor Faye dana ko indi. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.